Film bi pare na, ñu teg ko askan bi yépp gis.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ginnaaw ay daje yi nga xam ni daal nañ ko amal foofee ci chaise bi di chaise APR, moom ex député bi la daal di wuyoo ci Farba Ngom, daal di fësal leen ci ay xibaar ci ay vidéo yi nga xam ni gis nañ ko ñii dikk di ko daal di def ci ab liggéey bi nga xam ni doon nañ ko amal ci lenn ci ay arrestation. Ci loolu sax tax na moom Farba Ngom daal di publier vidéo yooyu la. Dañuy taxaw dem xool vidéo yi daal di ñëwaat.
Film bi pare na, ñu teg ko askan bi yépp gis. Voilà. Eh, c'est bon. Nous sommes là. Voilà. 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 Loolu lii presse bi moo tax, parce que comme ñun tàmmuñu di sos di manipuler, il faut avoir des preuves. Xool leen bunt yi nuñ ko dajee, xool leen rek. Voilà selluur yi, voilà nuñ ko dajee rek, mu ngi noonu. Voilà, voilà, tout ça. Voilà, voilà, dugg baa ngi noonu, fii lañ doon duggee. Seen oto baa ngi noonu, numéro baa ngi noonu, beneen oto baa ngi noonu. Bi ñu duggee def li ñuy def ba pare la, loolu mooy seen départ. Li xew démb dafa doy waar ci biir réew bi ñuy wax démocratie la. Voilà, ñu ngi noonu di départ. Voilà, daanaka démb ci ngoon bi ñu fi nekkee ci suñu conférence des élus, ay policiers, ñaari oto yi ngeen fi gis ak ñiy wàcc noonu, dem sama ferme, mooy tool bi ma yor garage Benteñe, egsi booy yi fa toogoon nekk ay vigile yor sécurité kër gi, ñu génnee seen carte police woon leen, ñu ànd ak Jérôme, mooy soi-disant il y a quelques jours mu ngi ci loxo dig, mooy sniper, ñu ànd ak moom foofu. Booy yi ñu jël portable yépp ñu nekkoon ci seen loxo, ñu nangu ko, dugg ci biir tool bi d'abord ba ci garab yi ak ci ginnaaw yépp, ñu pare dugg ci biir bâtiment bi, rez-de-chaussée, néeg yépp am caabi, c'était pas fermé. Ñu dégg yëg premier étage, jël chambre bu gën a mag, ñu dajji ko ñoom policiers yi. Beneen néeg bi ci topp ñu dajji ko, ñu dem deuxième étage, ñu dajji première chambre, ñu dajji beneen néeg encore, génnee lokk yi yépp ci suufu lal yi, visiter, xool, yéeg, wàcc, au moins 2 heures de temps ci kër jàmbur. Normalement, perquisition du lu interdit, c'est normal, mais nag day fekk yow mii déjà c'est un consentement, il faut nga yëg ko. Ñu ngi perquisitionner sa kër, nga taxaw fekke ko, lépp lu ñuy ubbi di ko def nga fekke ko, loolu mooy yoon. Wala mu am mandat du juge, nga xam ne juge d'instruction moo autorisé ñu def perquisition sa kër. Je crois bien loolu la droit wax ci biir réew. Farba Ngom est un Sénégalais, nul n'est au-dessus de la loi. Bu ñuy appliquer yoon ci sama kaw, dama koy nangu, mais li nga xam ne teguñu ko fenn, waruñu ko def, dama koy dénoncer ci kanam opinion bi, te luñ ci bëgg rek bëgg naa ci li ko raw. Voilà. Léegi nag, lan moo may wax ne man, lan moo may wax ne, lan moo may wax bi ñu demee ci kër gi, su ma ko waxul opinion bi, ci biir tool bi, bi ñuy dugg yëguma ko, fekkewuma ko, lan moo may wax ne dañ fay dugal arme boo xam ne non autorisé, ëllëg ñu naan lii Farba Ngom moo fi denc arme bi? Lan moo may xamal ne bi ñu duggee ci biir tool bi, indi nañu foofu ay drogue wala ay cornetu yamba, ñu naan lii Farba Ngom toolam am na drogue? Raison pour laquelle damay aviser opinion nationale ak internationale, ñu xam ne lii xew démb doy na waar. Police nationale, gendarmerie nationale, armée nationale, loolu Sénégalais yi ko bokk, kenn moomu ko. Am naa yaakaar man Farba Ngom, le général Jean-Baptiste qui est le ministre de l'Intérieur, am naa yaakaar ndax formation am gendarme la, il a occupé des hautes responsabilités dans ce pays. Un gendarme bu sol tenue dugg di assurer ordre public bi, su demee ba nekk au commandant de la gendarmerie, ñëw na ci situation ci njàngum école université la yem. Il a été haut commandant de la gendarmerie, du gan ci wàllu état, xam na luy doxalin réew. Yaakaar naa ne yëgu ko, man ci sama yaakaar, wala bu ko yëgee nag mu bett ma lool, ndax je crois bien c'est un vrai républicain, Jean-Baptiste mi ma xam. Loolu c'est important que askan bi xam ko. Lii xew démb laa la wax, dugg kër jaambur, waxoo ko, yëgul tinul, nangu ay portable xale, ba pare dugg ci biir tool bi, yëg premier étage, deuxième, daj ay bunt, toj ay selluur, visiter 2 heures temps ci tool jaambur, c'est privé. Yàlla dimbali na ma fekk ñu foofu dara. Xaw ma lan la ñu doon ut nag, xaw ma lan la ñu doon ut, luñ fa fekk, suñu yére, suñu armoire, yooyu yëpp fekk nañ ko foofu. Li ñu doon ut nag ak li ñu doon dox, loolu xaw ma ko. Suñu borom dimbali na ma, xaw ma nag buñ fa fekkoon démb leneen te man yëguma. Ah, mën na am sax bi ma demee foofu démb, parce que man bi ma paree fii dem naa foofu démb ci guddi. Bi ma demee démb ci guddi, mbir mi mu ngi suñu kanam, gis naa, pare naa nag jokk un huissier suba incha Allah mu def lim ci war a def moom huissier bi. Bu ma paree dem Mbuur, comme garage Benteñe ci Mbuur la bokk, déposer ko sa plainte, sama plainte ci Augustin Faye, le nouveau procureur nouvellement installé. Loolu damay porter plainte. Je crois bien la police du polisu Pastef, du polisu APR, du polisu PDS.
C'est la gendarmerie nationale. Quand on parle de quelque chose de national, ça appartient au pays. Et am naa yaakaar ne man li ci sama xalaat, li xew démb du démocratie. Perquisition dugg ci biir kër du lu interdit, mais dafa am li ci yoon wax. Yoon dafa am luñ ci tëral wax ko. Day am mandat boo xam ne juge bi moo ko defar, wala ñu topp la dara, te tamit da nga ko war a yëg. Buy am bu ñuy dugg sa biir kër, da nga ko war a signer, ngeen ànd, lépp lu ñuy visiter nga fekke. C'est pas le cas hier. Loolu nag mu nekk lu doy waar loo xam ne yaakaaroon naa ci sama xalaat, jub, jubal, jubanti du acte yii la ñuy posé. Man foogoon naa ne sama xalaat, ñii falu tey, en commençant par Ousmane Sonko, moom laay njëkkee, moom laay tàmbalee. Yaakaaroon naa moom bu amee doole ci pouvoir wala falu ci réew, li mu daan waxee, di wax, di waxaat, di sos, di sosaat, am naa yaakaar ne bu faloo yor pouvoir, Sénégal dina ne cocc. Comme que ñun lépp lu ñu defoon baaxul, comme lépp li nguur bi fi passé li mu defoon baaxul, moom du fi installé ay situation politique di ko xeexee. Man Farba Ngom, d'accord naa, ànd naa ci reddition des comptes. Ku ñu dénk alal réew mi, mu nekk ay milliards, ñu dénk la ko, c'est normal nga ñëw rendre compte réew mi, alal bi ñu la joxoon foo ko jaarale. C'est pas interdit, tàmbaliwul ci ñoom, te beneen nguur bi leen na la ut aussi du yem ci ñoom. Mais li ma jaaxal, li ma d'accordul ci ñoo xam ne wala mu nekk reddition des comptes, ñu koy transformer à des règlements de compte, ñu bañ ko transformer à des règlements de compte. Loolu am naa ci yaakaar, te ci li ma yaakaar, fu réew mi toll tey, ñuy xool Sénégal ci wàllu démocratie, dafa am nu ñu war a doxalee réew lu dul activité politique wala situation politique ñi ko instrumenter des gens qui doivent avoir des comportements républicains, mooy la police, la gendarmerie, y compris ak l'armée. Loolu dafa am solo ci biir réew. Reddition des comptes nag, man munuma ci bañ a d'accord, mais quand il parle de reddition des comptes, ana Farba Ngom ak reddition? J'ai pas peur. Man sori naa foofu. Bu ñu xamoon fi ma juddoo, di Ngijiloon, di Daara Wuro Koli, ak fi ma magee, sori naa fi may tiitee wala fi may ragale. Du ma genre boobu man. Mais reddition des comptes, reddition des comptes, c'est normal. Mooy dénk nañ la ay milliards réew mi, gérer nga 2 at, 5 at, 10 at, na askan bi xam fi nga ko jaarale. Mais man 2012 ba Macky Sall génn pouvoir lañ ma dénk, mais nag dénk ñu ma dara te waruma am xaalis. Pourquoi? Lan lañ ma dénk man aussi? Ma tegal leen leen, je suis un député à l'Assemblée nationale, 12 ans, j'ai trois mandats. À ma qualité de député, Macky Sall falu na 2012 ba mu jógee fii. Ñoom ñi tey yor nguur gi, yor état, nañu dem vérifier Assemblée nationale, ban député bi nekk foofu si les 165 koo xam ne salaire am kenn du ko viréel ci biir comptam bu mu moom. Amut, sauf man. Chaque mois, chaque weer que Dieu fait, les 2 millions et quelques yi ñuy fay député, musuma dem signer.
Man nañ ko indi, damay yónni bi fii Kumba Hamidou Deme nekkee député ak Ramata Seydou Mbodj, ñoom ñooy dem jëli salaire yi ñu jox ko Aliou Ba. Am na ñi ma koy doxalee, ma doxalee ko noonu, mais musuma xaalisu état ñu viré ko ci sama compte, musul am. Député laa wax de, député, c'est mon droit. J'ai été élu comme le président de la République, c'est une élection, c'est mon droit. Buñ ma doon fay weer, mën nañ koo dugal sama biir compte ndax man maa ko moom. Mais j'ai été toujours là pour di xalaat ëllëg. Moo waral tous les 12 ans de député musuñ maa virel 0 franc ci sama compte en tant que député. Regardez-moi à ma qualité de maire commune des Agnam. Population yi ñoo ma élire, ils n'ont qu'à vérifier. Et aujourd'hui ils sont l'État, lu leen neex ñu xam. Kon nag lii bëggoon naa ko alerter adduna bi yépp. Ce qui s'est passé hier mooy dem kër jaambur ak ni ma leen ko waxee. Beneen bi encore, j'ai vu bi ma nekkee Fouta, le journal Témoin bind boole ci ñi nga xam ne ni ñu naan Farba Ngom interdit de sortie du territoire sénégalais. Loolu moom man du ma bàyyi noonu. Gëjuma tukki sax il y a 2 semaines. Su ma waroon tukki suba, damay jënd sama billet avion dem aéroport. Man laa wax, su ma demee aéroport ma génnee li nga xam ne xëy na même buñ koy politiser, ma tegal leen ko ñu xam loo xam ne ni droit bi ma may ma war a mën a tukki. Te jamono juñ toll nii mënuñ maa teree tukki bu dee yoon la ñu wax nag ci wàllu droit ak loi, ndax Assemblée nationale est déçue, existitul ci wàllu a été.
Ngom daal di ñaawlu bu baax a baax ci jamono guñ toll nii, su fekkee dañaa woote ak réew bi nga xam ne réewu démocrate la, fi Sénégal toll mën nañu ne démocrate boobu amaguñ ko benn yoon. Ndax kat li waral li ni mel du lenn ñi nga xam ni ñooy suñu kilifa ci mim réew du Sénégal di ay ñi ñu woote woowee autorité, te jamono gi parti bi kenn yaru ko lu Pastef les patriotes yi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo daal di nekk ca bopp ba. Mën nañ ne justice bi nga xam ni moom la ñu gisee ñu koy doxalee ak jamono guñ toll yi, yenn ci ñi nga xam ne singale nañ ko jëmee ko ci ñoom ci ay arrestation, nekk na mbir yi nga xam ni moom ex député bile di maire bu nekk ak jamono guñ toll maire daal di xamle bu baax a baax lii nekk na mbir yi nga xam ni ñaaw na loole, waaye nag day jël témoin ci ñi nga xam ne ñoo di biir réew ak biti réew, lu mënta am ñu daal di xam fa dëgg bi daal di féete.